FM. Oustaz Mor Thiam yegg si na, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek ci ayatul kursi lay ñëw, ndax ayatul kursi yu mën na xëccal la lu lay jariñ, mën na la dox sa diggante ku lay lor mbaa lu lay lor, mais mën na la aar, neexal sa kër. Xaaj Babacar, bu fekkee da nga cee bëgg a dàq lu lay lor mbaa ku lay lor, da ngay jàng ayatul kursi yi, mais nga jàng ko ñetti yoon ci yéene bu sell. Bu ayatul kursi bi yeggee ñetti yoon yi, nga dékk sa loxo comme ni di ñaane, nga jàng baat yi, nga wax ni: "Allahu makfini charra haulaai alqawm yaa kaafi, allahu makfini charra haulaai alqawm yaa kaafi, wa aafini min adaahum yaa muaafi." Loolu soo ko defee ba noppi, xaj Babacar, nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ëf ko ci sa loxo, raay ko ci sa kanam. Inchaa Allahu taala, lii ku saxal ayatul kursi yi, sunu boroom mën na la aar ci yépp yi nga ragal, xaj Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.